Al Ousseynou Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow juriste nga, nekk itam coordonnateur ndaw Taxawu Sénégal yu nekk ca diwaanu Kaolack. Al Ousseynou, lu ñu bëgg a waxtaan ak yow ci njëlbeen mooy dégg nañ ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom nag mu ngi mel ni rek lu mu bëgg a ranger li nga xam ni itam moom moo jëm ci tiroir yi loi d'amnistie bi. Ousmane Diagne la mu xamle nag mooy li nga xam ni moo jëm ci mbirum crime yi nga xam ni am na ci régime Macky Sall. Li ni mel itam faaw nu daal di koy càmbar, ñi nga xam ne itam takke nañ ci wala laale leen ci itam faaw rek ñu daal di leen di topp. Ab l'enquête sax nee na ubbi nañ ko ci mbir mi. Juriste nga, sa xalaat ci li ni mel ci amnistie bi?
Bon, xam nga, man li ma jàpp mooy dañoo nekk ci benn état boo xamante ni Sénégal état de droit la. Te tey nekkul c'est la première fois dañuy jël ay loi wala di abroger ay loi. Tey abrogation loi, texte yi da koo prévoir. Mais loi yi, man li ma jaaxal mooy loi boobu ñu ne dañ koy abroger. Buñ ko abroger, ñoom lan moo ci, lan lañ ci ut? Bu nekkee pour poursuivre ay neef, ay nit, topp ay nit, moom mi ko wax ni sax xam na ne loolu mënul nekk. Parce que loi tamit, bu nekkee da ngaa def abrogation, dafay am effet, c'est-à-dire dafay am njeexantal lañ koy wax. Léegi njeexantal boobu noonu mooy lan? Loi d'amnistie boobu noonu, buñ ko nekkee ne dañ koo andi, dañ koo dindi, andi loi bu bees. Loi bu bees boobu noonu dañ koy jàppee ne loi boo xam dafa jug pour topp ay nit, pour condamner leen. Loolu la ñuy wax loi pénale plus sévère. Te si droit dafa am lu ñuy wax le principe de la non rétroactivité des lois. Loi bu ñëwee du dellu ginnaaw. Dafa am benn principe bu ko teg, dafa ne la loi ne dispose que pour l'avenir, elle n'a point d'effet rétroactif. Donc loi boobu noonu bu ñëwee, est-ce que ñi nga xamante ne tey bénéficier woon nañ ci amnistie bi, parce que amnistie bi ay fait la amnistie, dafa ne am fait yi ñi nga xamante ne dañoo def, dañoo ne bokkoon ci manifestation yi entre 2021 ba 2024, effacé nañ ko, kenn mënatu leen topp. Kon ñi ko jotoon a def, ñooñu bénéficier wu nañ ci loi pénale plus douce boobu noonu. Léegi est-ce que loi pénale nouvelle plus sévère bu ñëwee dina weññeekuwaat ne ñii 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 doon ko defoon? Léegi ñoom mbir moomu tamit buñ ci jublu, boo xoolee li ñuy wax ci benn angle la ñuy wax, mooy nguur gu fi doogo ñu fi jotoon a nekk te tey ñu nekk ci opposition bi. Léegi loi boobu noonu bu nekkee ne tey tax loolu mënoon naa nekk, même buñ jàppoon ne loolu mënoon naa nekk, lan moo tax tey enquête bi orienté wuñ ko ci ñi nga xamante ñoom ñoo taal université Cheikh Anta Diop, ñi nga xamante ñoom ñoo taal chapiteau fac droit, ñi nga xamante ñoom Yaraax ñoom ñoo fa taal bus ba am ay nit ñu fa ñàkk seen bakkan, ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ay cocktail molotov, taal ay Auchan, jël ay boutique jàmbur, kii ko nu mu tudd sax, dévaliser ko.
Lisez ko.
Waaw, yooyu noonu yëpp waxuñ ci yooyu, mais boo waxee dañuy jël affaire bi rek chargé ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon.
Da nga jàpp ni dafa am côté bi nga xam ni moom lañ xool ci mbirum amnistie bi.
Dama ne loolu mooy dëgg. Fii deux poids deux mesures la ñu bëgg a imposer te loolu mënul jàll. Gis nga, ministre de la justice bi bu nekkee ne dafa bëgg a liggéey, am na lu koy xaar. Siège Taxawu Sénégal bi moo ngi nii, dañ koo taal, incendie volontaire, yàq fa, def fa, yàq fa, taal ko. Déposé nañ plainte boobu ba léegi mënul am suite.
Waaw, dégg nañ Moussa Taye addu si ci li nga xam ne moo jëm ci siège bi ni mel.
Wa
Da ngeen jàpp ni itam dafa am parparloo ci mbir mi.
dafa am parloo, dafa leer, parce que nit taxaw na fi ne maa ngi ñëw, maa ngi fayu, dama leen di song, ba léegi mënuñ leen oo. Léegi ñu ñëw di ñu sonal ci ay abrogation loi pénale, ay loi d'amnistie, ay lu kenn xamul. Dama ne ñii nañ génn ci seen caaxaan yi. Sénégalais yi dañ leen fal pour ñu liggéey, faluñ leen fi pour ñu nekk fi naan ay dañuy abroger ak dañuy def lu kenn xamul.
D'accord. Al Ousseynou Sy, di fàttali ni itam Taxawu Sénégal nga bokk. Waxtaan bi itam ci beneen fànn, révocation Barthélémy Dias la ñuy waxtaanee. Coow li bari na lool ci li nga xam ni la tax ñu bëgg a génne Barthélémy Dias ci mairie bu Ndakaaru. Naam, bu fekkee ni sax am ngeen délai, ñi nga xam ne ñoo di avocat yi, 10 fan ngir mën a def seen recours bi. Maintenant yow juriste nga itam, da ngay politique, lan mooy sa xalaat ci coowal Barthélémy Toye Dias bi?
Man li ma ci xalaat mooy lii dara lalu ko, coow li dara lalu ko lu dul maanaam soxor, iñaan ak am benn rancunier ci benn doomu aadama ak politique bu salte. Loolu moom moo ko lal, leneen lalu, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne tey jii nii li nga xamante ne mooy texte Sénégal ci côté élection mooy code électoral. Code électoral boobu noonu moom mooy wan nan la ñuy doxalalee li nga xam mooy processus électoral. Bu ñu demee nekkee ci mbirum élection nag, surtout élection municipale, bu nekkee dafa am contentieux bu ci am, li nga xamante ne mooy code électoral moom mooy lijjanti problème. Mais biñ demee ba nga xamante ne tey installé nañ maire bi ba mu commencé doxal di liggéey, code électoral bi wàccoo na ak moom. Code général des collectivités locales moom mooy appliqué wu. Bépp geste bi nga xam ne maire bi def na ko, bépp acte bu mu teg, Général bi moom moo appliqué wu. Tey même révocation maire, code général des collectivités territoriales moom moo ko prévoir, article 135, te ñaari condition la teg. Mu ne maire bi bu nekkee ne dafa def, dañ koo tëj si li nga xamante mooy crime, wala mu def faute grave, mooy faute de gestion yi. Kon tey bu ñëwee bu ñëw imposer article 277 bi nga xamante ne niñ ko bindee déjà baaxul, parce que article bi soo xoolee bu muy wax conseil municipal la wax, te boo xoolee ci code électoral bi yëpp, fépp fi nga xamante ne code bi bëgg naa wax ak maire bi, day tudd maire, su bëggee tudd conseil municipal. Dafa def distinction entre le maire en tant que organe exécutif, en tant que organe exécutif ak ki nga xamante ne moom moo nekk le conseil municipal en tant que organe délibérant. Kon foofu noonu problème dafa am. Ñoom ñu viser article L29 ak L30 bi nga xamante ne tey moom mooy wax affaire li nga xamante ne moom moo nekk incompatibilité ak illégitimité. Léegi Barthélémy Dias, boo xoolee tey jii nii ba léegi dafa nekk ci liste électorale yi. Beneen bi mooy article L31 bi, ñoom duñ ko wax, te L31 bi dafa ne képp ki nga xamante ne dañ laa condamné ci délit boo xamante ne délit d'imprudence la, kenn mënu laa tere bokk ci liste électorale bi. Te Barthélémy Dias, coup mortel lañ ko toppee, moom lañ ko condamné. Te coup mortel mooy li nga xamante mooy homicide involontaire. Homicide involontaire, infraction d'imprudence la, donc moom day bénéficier wu ci loolu. Beneen bi mooy conseil constitutionnel dafa joxe décision ginnaaw bu ko benn mandataire u parti saisiré pour demander ñu rejeter li nga xam mooy candidature u Barthélémy Dias ci élection législative yi ñu génn. Conseil constitutionnel, soo xoolee ci considérant numéro 6, mu ne candidature u Barthélémy Dias dañ koo recevoir, même bu nekkee ne ñoom ñoo ngi naan ay dañoo excepté wuñ ci fond beeg ci forme bi lañ yem. Mais article 92 bu constitution bu Sénégal dafa ne décision, waxul décision ci fond wala ci forme, décision rek la wax, distingué wul yi conseil constitutionnel kenn mënu koo attaqué te day appliqué wu ci autorité administrative yi ak judiciaire yi. Donc nan la benn préfet autorité administrative mun a jëlee toog bureau, jël benn note, notifié ko maire ne ko man maa lay révoqué, te décision conseil constitutionnel boobu moom daf ko violé article 92 bu constitution, violé article L31 bu kii bu code électoral bi.
Donc contradiction dafa am ci mbir mi.
Contradiction bu bëree bëri dafa cee am, mais nit ñi ñoom ñoo bëgg maanaam jaxase suñu xel yi wala maanaam jaxase xelu sénégalais yi, mais mbir bi dafa leer.
D'accord.
Gis nga mbir mi nii, juge buñ ko yóbbu, li may faral di wax, 8 heures balaa 9 heures laa la wax mu màbbal mbir mi yëpp.
Oui. D'accord. Balaa 10 heures mu màbbal mbir mi yëpp. Beneen ponk bi bokk na ci Al Ousseynou, ci li nga xam ne itam moom moo jëm ci mbirum Barthélémy Toye Dias. Sànq yaa ngi ne mbir mi mbirum politique la, te mbirum politique am na fu ngeen bokk, Taxawu Sénégal la. Lu ngeen namm def ci mbir mi?
Waaw, xam nga mbirum politique bi tamit ñun xeex biñ ci war a xeex, parce que xeex bi xeexu juridique la, mais xeexu politique la. Xeexu politique bi liñ ci war a def, incha allah rabbi dinañ ko def. Ñoo suñuy nit depuis boobu bu ñu amee ba léegi tooguñ, jug nañ, ñoo ngi mobiliser wu, ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi xool yan stratégie la ñuy teg pour teg ay réponse politique. Te ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoo ngi bokk ci Taxawu Sénégal taxawu nañ nekk benn say pour jàppale seen camarade Barthélémy Toye Dias. Noonu lañ koy defee, yaatal ko ci opposition bi, yaatal ko ci société civile, parce que lii nii bu nekkee ne bàyyi nañ ko mu jàll, je pense que ne 5 ans yi nga xamante ne moom lañ nar a dund ak régime bi nekk en place, soo moytu dinañ fekk nit ñi seen kër yi sax di leen génne ne la kër gi état bi nangu na ko.
D'accord. Alors ci beneen fànn bi gis nañ seen mentor ci wàllum politique, Khalifa Ababacar Sall, kenn dégg ko ci mbir mi, cell la def boobaak mbir yi ba mu amee ba tey. Alors yan xibaar nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, xam nga Khalifa Ababacar Sall nag, wax dëgg yàlla, xam nañ ne bu nekkoon biir Sénégal tey jii nii dégg nañ ko, mais dafa nekkul Sénégal. Mais lu wër te wóor mooy li ci munti am moom, xam nañ ne mu ngi ciy dégganteeg Barthélémy Dias, mu ngi ko ciy xelal, mu ngi ko ciy defal lépp, te njabootam yépp tamit jóg nañ taxaw gunge ki nga xamante ne moom moo nekk seen camarade Barthélémy Toye Dias, gunge ko. Te incha allah rabbi xam nañ ne Khalifa Ababacar Sall bu ñibbiseewaat Sénégal dinañ ko dégg ci mbir mi te dina ci àddu ci nu mu ci war a àddoo, incha allah rabbi.
Waaw, ci jamono joojee état bu Sénégal bëgg rek rationaliser espace politique bi, appliquer li nga xam ni moom moo jëm ci loi yi nga xam ni daal dinañ koy teg pour ñu daal di créer fonctionnement parti politique. Di rappeler itam Alou Seynou, parti bari nañ, ñenn ñi sax ñu ngi toll ci 400 formations politiques yi nga xam ne am ñoo xam ne nekkuñu méngoowuñ li nga xam ne moom la texte yi daal di wax. Alors li ni mel lu rafet la quand même.
Bon, man li may wax rek mooy tey parti politique yi ay association la, te association yi tamit ay textes ñoom ñoo ko régir, te ñoom si seen biir mbir moomu noonu, bu nekkee ne parti politique yi dafa am ay principes yu ñu violé wala ay règles yu ñu violé, nañ taxaw wax ko. Te tamit loolu buy am, nañ ko njëkkee seen biir coalition buñ nekk, parce que am na ay parti télécentre yu bëri yu bokk seen coalition yi, ñoom ànd ak ñoom. Buñ ko def parce que dañoo bëgg a def benn sélection ne ñii ñooy war a am, ñoo am droit yor parti politique, ñii amuñ droit yor parti politique. Gis nga, mbir buñ koy def dañ yemale ñëpp, parce que lii nga xamante moom moo nekk multipartisme, depuis 1981 lañ ko instauré. Abdou Diouf si la ko andi fii nii si Sénégal, ne jàkka baa ngi noonu, kum neex nga nodd. C'est parce que loolu noonu luy instauré li suñu démocratie la, même bu nekkee ne am na ay limites, mais lépp luñ ci def dañ ko teg dans les règles de l'art. Ñu génne texte yooyu ñuy wax, ñu teg ko, ñun ñu waxtaan ci texte yi, ñu xam lan ak lan.
Di nga d'accord ak man, parti télécentre yeeg fictif yi bëri nañ Sénégal.
Non, xam nga, man moom li ma jàpp mooy parti bu nekkee créé nga ko ba am sa siège, ba am sa parti, ah. Munuñ laa wax ne parti nii la wala nee, parce que parti yi ngay wax télécentre bi moom, ñoom ñoo ngi foofu noonu ànd ak ñoom. Ousmane Sonko bi muy dem élection, xaw ma, foog naa 2000 même élection yi nii présidentielle yi passé, ban récépissé la demee? Parti bu mu demee, parti boobu kenn xamu ko, parti boobu kenn xamu ko.
D'accord.
Ah, kon ñoom nañ ko xoolee seen biir ba pare, lépp lu ñu def daal ñoom nañ ko njëkkee seen biir, parce que même affaire poursuite yi ñoo ngi koy wax, suñ siège bi nañ koo taal, incendie volontaire, loolu crime la.
D'accord.
Def nañ plainte ba léegi amul ay poursuite yu ci am. Waaw.
Am na solo. Al Ousseynou Sy, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ni nga amee disponibilité bi ubbil ñu waxtaan ak yow.
Merci beaucoup, man maa lay sant di la gërëm.
Di fàttali ni yow juriste nga, yaay coordonnateur ndaw taxawu Sénégal yu nekkee ca diwaanu Kaolack.
Merci beaucoup.